Maaleykum Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Bàyyi nga am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi la fekk fi nga xamante ne mooy sa place, fi nga xamante ne moom ngay liggéey di fi daanee sa doole. Ñu am rek laaj bu ñu la bëggoon laaj ci li aaju ci li xew ci dëkk bi fan yi, li nga xamante ne moo di wàllum couvre-feu bi. Gis nañ ñi nga xamante ne ñoo di policiers yi ak citoyens yi, li nga xam ne moom la ñuy doxalee. Ñu bëggoon xam ndax yoon la ñuy nekk di faire respecter wala dafa am abus ci seen côté.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm say sa teewaay, di sant tamit population Sénégal yi. Ñoom ñenn ñi ñi ngi def effort, ñenn ñi def ñu effort quoi. Di wax ni Sénégalais yi, man su may commencé si côté gendarmerie ak policiers yi, ñoom laa njëkk a commencé quoi. Parce que man dama jàpp ni ñoom en fait ñi ngi def seen liggéey, mais dafa des quoi, dafa des parce que boo xoolee population Sénégal tey jii, y a des maladies quoi. Am na ñoo xam ne dañuy feebar bara dem pharmacie, 8 heures bu jotee mënuñu dem pharmacie. Te pharmacie yi, la meilleure des choses, li ci gën a rafet mooy tey pharmacie yi waruñu leen tëj. Képp kii génn, balaa ñi lay dóor, war nañ la mën a laaj yow la fan nga jëm, fan nga jëm. Waaw, mais da ngay jég saa yi nga génn dem sa yoon, balaa ngaa wax dara gars yi dóor la. Loolu noonu c'est pas une chose boo xam ne c'est raisonnable. Waaw, di wax population Sénégal bi tamit, ñoom tam nañ jéem a respecter seen bopp pour nit ñi mën leen respecter. Parce que boo génnee di kokkale policiers yi nga xam ne tey jii instant ñoom ñëpp dañoo génn pour jàppale askan bi, pour nekk ak askan bi, nga nekk foofu di leen kokkale, di dàqante ak ñoom, day mel ni yéen feebar bi gëmatoo leen Yàlla. Parce que feebar bi nattu la bu xam ne Yàlla moom la wàccee si kaw suuf. Nattu yooyu noonu nag, suñuy njiit jël nañ seen propre responsabilité. Xam nga mooy lan? Moo di tey ñoom jël nañ seen propre responsabilité ne gars yi nañu sensibiliser gars yi pour ñu mun a toog seen i kër. Mais Sénégalais yi, man dama gis ni ñoom instant yi respecté wuñ seen bopp, respecté wuñ seen bopp. Nañu toog seen kër, ñu respecté ordre yoo xam ne tey jii monsieur le président moom la joxe, monsieur le kii ministre de la santé moom la joxe. Gars yi respecté ordre yi tamit, mun a toog seen i kër. Waaw, di wax policiers yi tamit, ñoom tamit nañu bàyyi sàggan, nañu bàyyi sàggan gi nga nit du la jox benn ordre ba pare nga bëgg koo ñaawal, parce que amuñu benn droit di filmer, di ko dugal si kii bi, di ko dugal loolu.
Voilà, foofu laay ñëw sax. Yow, est-ce que gisoo ni abus dafa am ci seen côté, maanaam dañoo xaw a ëppal ci mbir mi? Ndax bu ñu demee ba di dóor ñi nga xamante ne nii dañoo nekk en cas d'urgence, xamuñu kiy dem hôpital, xamuñu médecin bi nga xamante ne dafa doon liggéey wàcc, xamuñu sax journaliste bi nga xamante ne nii dafa am li nga xamante ne nii moom mooy kii autorisation exercer, ñu ñëw di ko dóor sans pour autant ñu laaj ko.
Waaw, foofu dañ ci, bon, maa ngi jégalu si ñoom tamit. Waaw, mais foofu ñoom dañ ci xaw a ëpp la, parce que man dama jàpp ni nit balaa nga kaa dóor ak balaa ngaa def naka sudul noonu, war nga ko laaj fan la jëm ak lan lay uti. Xam nga tey jii ku ci nekk xam nga ni carrément premier jour ba mu amee rek, ku ci nekk xam nga ni boo génnee dañ lay dóor. Tey jii ku génn nag, xamal ni urgent lay dox. Ñoom waruñu dee di teel a dóor quoi. Waaw, mais war nañu jël seen matukaay ba bu baax balaa ñoo dóor nit ki, laaj ko fan nga jëm. Waaw, balaa ñoo dóor nit ki, war nañ ko mën a laaj bu baax a baax fan nga jëm quoi. Mais nañu sóoraale tam dóor yi ñuy dóor nit ñi. Waaw, nañu sóoraale bu baax a baax dóor yi ñuy dóor nit ñi quoi.
Ok, jaajëf. Loolu lañ amoon ci ay laaj. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, jërë ngeen jëf.